Chaque jour mu may topp di ma répété: amoo doom, munoo am doom. Léegi nag ma sonn ci loolu. Léegi nag te daf ma ne sëy moom boo ci duggee pour am doom moo tax.
Waaw.
Léegi nag ma sonn ci loolu, chaque jour mu dëkkal lool ci sama noppi. Léegi ma am benn waay bi ñu dëkkal, dafa luwe, ñun tamit dañoo luwe.
Lii xeeñ neexuma de waa.
Léegi may tëddante ak moom.
Waa.
Allo?
Waa, waa.
May tëddante ak moom, may bese ba ma jël ci ëmb. Léegi xaw ma nan laay def, instant maa ngi ëmb ba am 3 mois. Léegi nag kee moo ko jur. Léegi nag sama jëkkër yëgagul ne man ëmb na, kee tam yëgagul ne ëmb na, te xaw ma nan laa ci war a def nag.
Njuuma noo sant mu ne wele.
Dama jaaxle de.
Ah, bul jooy ma chérie, ma ne ko bul jooy. Ah, bul jooy, bul gaañ sa bopp.
Léegi nan laay def? Dama ko wax sama jëkkër wala ma bàyyi ko ci biir rek?
Yow looy wax sa jëkkër? Ni ko dangaa ëmb te voisin bee la ëmbal.
Waaw.
Ah. Ah, ma chérie.
Dama sonnoon moo tax ma def li, bëgguma ko woon a def sax, mais dama sonnoon parce que chaque jour mu koy dëkkal sama noppi. Xam nga, dem na ba mu ne ma comme que man mënuma am doom, day dem takk keneen indi teg. Léegi man tamit ma sonnul ci loolu. Te déjà moo ngi ne kee ëmbal na ma, te moom nee na am na doom, moom am na doom la wax, parce que am na ex bu mu tàggoo, nee na am na ñaari doom, bu góor ak bu jigéen, mais man comprendre ma. Te man fu ma seetlu jee dañ ma naan yow mën nga am doom, gisuma li la teree am doom. Moo tax ma ne naa essayé xool, ma xool ndax ci man la wala ci moom la.
Ah, kon yow c'est pas parce que dangaa sëy ak kële pour sëy ak moom rek, dangaa sëy ak kële parce que tout simplement da nga xam ne da nga doon testé. Waa, sa connexion bi dafa daw. Ma ne kon yow dangaa tëdd ak sa voisin bi. Pas parce que da nga bëggoon, da nga topp sa nafsu bakkan, mais da nga tëdd ak moom pour xool ba xam yow yaa am problème wala sa jëkkër.
Waaw, waaw.
Yow mënoo woon dem hôpital ñu xool la ba xam gënul woon?
Bilaay dama sonnoon rek parce que dem na bu moom pour mu jox ma xaalis dem hôpital, du ma ko jox, du ma jox dara, dépassé pour ma jox ma ko sax problème la, parce que dafa dem ba mel ni comme si man daal su ma soxlaa daal ci kaw lal bi rek, loola la am ak man affaire, amut ak man benn affaire, du waxtaan ak man, du foofu man, du kafa man, du reetaan.
Xanaa yow sëy bi dañ leen ko forcé?
Waaw.
Dañ leen a forcé sëy bi?
Moo taxoon.
Ma chérie. Mariage arrangé la wala yow ak sa jëkkër da ngeen bëggante takkante?
Non, dañoo gisante, bëggante, takkante.
Da ngeen bëggante takkante, mu sa jëkkër di la toroxal nii.
Billahi, te am lu ma ko muñal bi ma koy sëyal, wallahi dërëm defu ko ci man. Gis nga càng bi sax magam kur moo ko indi, comme xam kon xam nga kooku fekk ma ci moom dara.
La ilaha illallah.
Mais lii la may toroxalee nii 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 ndax doom.
Mais ndax doom, ma chérie, doom boobu taxoon ñu lay toroxal ci sëy bi, ngay am lu la métti. Xoolal problème bi nga teg sa bopp nii, ma chérie. Xoolal woy bu dul fay à jamais bi nga teg sa bopp. Parce que sa jëkkër ju bon jooju nga xam ne day toog jàkkaarloog yow di la xas-xas yu métti yi, boo ko nee dangaa ëmb moom du la suturaal, ñépp dinañ yëg nan nga ëmbee. Ñépp dinañ yëg nan nga naka nga ëmbee.
Moo taxoon ma xalaatoon ne rek ma bàyyi ko ci biir rek.
Léegi yow ñaata temps mariage nga am?
Am nañ 7 ans de mariage.
7 ans, moom dafa am feneen doom moom?
Waaw, ex am, ex jabaram ci lu ñu wax.
Xoolal ma lu Yàlla di def rek. Ci li ñu wax, cela veut dire gisoo doom ji yow?
Non, xam naa doom yi kay, doom yi kay xam naa leen. Ay
Doom yi, cela veut dire ay doom.
Ñaari doom la, bu góor ak bu jigéen.
Cela veut dire amul problème kii, mais xoolal yëfu Yàlla rek. 7 ans la def ak waa ji, mënul am ak moom doom.
Góor bu ndaw bi war na am 10 ans.
Kële ñaata yoon? Xam naa benn yoon nga tëdd ak waa jële, wala ñaari yoon, wala ñett nga ëmb.
Non, bariwul de, bariwul kay, motu sa trois fois.
Xoolal ma Yàlla, xoolal Yàlla, xoolal yëfu Yàlla.
Noonu nag.
Ma chérie, dama ne la bu ñu kenn rey, xam nga man duma hypocrite, xam ngeen loolu ci man. Dama ne l'islam sax nee na sëy boo xamante ne ci xaw ma safur laa doom joo xam ne yàqamtee duul. Ma chérie, sa bruit bi dafa bëri, couper sa micro. L'islam sax, sama jàng soriwul nag, dama koo dégg, ma kenn duulal. L'islam ci boppam nee na, ma chérie, yaa may dégg? L'islam nee na doom joo xam ne daa judd ci sëy, yaag sa jëkkër yéen a ko bokk, ci seen doom la, yéen a ko moom. Man de bu ma doon yow moom, ak wax ju ñaaw jim ñaaw jim ma wax yépp, sama jëkkër de du naanee ndox ne doom ji juru ko de. Sénégal duñ def test ADN di. Sénégal du def test ADN. Bu doon fii la sax, ma ne sama jëkkër ji dina def test ADN à tout moment.
Du ci xam leen noonu.
Si subhanallah.
Ma ne ko di moom jàngut ak yooyu sax du ko ci xalaat moom.
Waaw, en plus. Ma chérie, comme yooyu yëpp du ko ci xalaat, xayrun. Mu ne ko comme yooyu yëpp du ko ci xalaat, namu ca yabu ca lay doon. Mais en tout cas man moom li ma lay wax mooy ci l'islam daal nee nañ moom moo jur xale bi, point. Te moom moo koy jur. Yow moom mun na laa xas, moom moo la poussé di. Bu fekkoon def na yëfu góor, cela veut dire mu protéger la, mu encourager la. Kon lii yëpp yow doo ko def. Bu la encourager woon, lii fii yëpp doo fi egg. Lii moo tax di jege sa góor ñi, yërëm leen jigéen ñi, arrêté leen. Góor ñi, yërëm leen jigéen ñi. C'est pas évident pour benn jigéen nga toog ci sëy amoo doom. Ci jigéen bu la ko wax ak bu la ko waxul yépp daf ko métti.
Dafa metti de, billaay. Man li ma dund, man mënuma ko sax wax nit.
Waaw.
Mënuma ko sax ndax chaque jour loolu lay dëkk sama.
Ma chérie, Dama ne la lii yëpp daal lu mu ci mën a am, sa jëkkër ci boppam moo la andil coono bi yëpp. Kon nag na assumé.
Guddi doom, ma ne ko man bu doon man maay maye doom, kon jural naa la néeg ba mu fees, mais du man maay maye, Yàlla mooy maye.
Ma ne doom ji daal ñëw na ak lu mu ci mën a doom, doom jaa ngi nii. Man de bu ma doon yow, billaay barki alxuraan, du ma mës a wax sama jëkkër ne moo jur xale bi. Après nag problème bi mooy sa voisin bi, ma chérie, xaaral.
Man kay moo tax ma
Problème bi mooy sa voisin bi, parce que Yàlla bu xale yooyu di gàcceel seen yaay, Yàlla bu xale bi juddu rek depuis voisin bi.
Waaw, loolu damay kaa bi nag.
Kaa baa ngi nii, am na deret yu fort yoo xamante ne, deretu góor yoo xamante ne Xale bi day judd rek niroo papa ji, nga jéppi xale bi ci saa si, je te jure.
Moom dafa xees. Ma ne ko moom dafa xees, kee daa ñuul.
Pardon?
Moom dafa xees, kee daa ñuul.
Waaw, papa, laay lay la laa, ay waay, yéen tam dee leen calculer seen coût yi. Lii tamit kaa la de. Kii daa xees, kële ñuul. Pourquoi? Mu ne ko pourquoi double gàcce? Cela veut dire xale bi mun na juddu rek xees. Fu muy jëlee xeesaay? Yow boo nee kurung, yow boo nee kurung doon goudron, sa jëkkër ne la dooma dàq ñuul, moom mu doon pétrole. Ku nekk di concours ñuul.
Naturellement man pël laa, moo tax.
Ah mais ma chérie, yow loolu du cas. C'est vrai que dangaa xees pecc, dangaa weex tàll. Et loolu du cas. Ma di LR beauté rek leen naan ko xeesal ko. Ma chérie, dama ne la yow yaa ngi nii xees pecc, kon ça veut dire xale bi dafa nar a weex tàll comme Tidiane mi nga xam ne métis la.
Waaw.
Lu doy waar a ngi nii. Mais yow daal ñaanal Yàlla rek, ma chérie. Bu yoboo xolal jullil ba say oom melal ni ñooñu nga xam ne dañoo bàkkaar, tooñ Yàlla, tooñ yuy rëy yooyu, di julli rek, di julli rek ba sa jëbi mooy lool, ba sa oom yi mooy lool, di ñaan Yàlla rek bu xale bi juddu rek dippi papa ji, parce que deret bi bu fooree moom dootoo ko defati de. Xale bi lu mu xees xees ba pare, bu weexee tàll, sa jëkkër ne ko jàq, ne jàq voisin bi rek, xam ne même voisin bi bu nee jàq xale bi xam ne moo ko jur. Ma chérie, nee na na déménager, waaw, wala mu déménager de, wala nga déménager.
Man kay kee du man, jëkkër ji du sama problème, du man kay, keere moo nekk sama problème.
Waaj. Waa ji ban façon waay la? Waa ji doy waar la, mun na laa dénoncer wala c'est comment?